Ngeen jëfati ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, ponk yi ca gën a fës: casier judiciaire mbaa boog certificat de nationalité, jot ko jamono ji metti na, rawatina ak ci ñi nga xamante ne ña ngay waajal ab concours. Li ko waral bokk na ci grève bi nga xamante ne syndicat bi njaboote ñu yëngu ci wàlluk yoon ñu ngi koy amal. Daanu wax ci wàlluk xar yi yegg ba fële ca diwaanu Ndax lanu fa seetlu nag mooy xar ya ñu ngay dugg naam, waaye lim ga nag taxu koo demee noonu. Ba tax na nag ñu ne jafe-jafe daal bokk na ci mbas mi. Loolu yëpp nag ñi ngi am yaakaar ni xëy na laata rek ñuy gën a jege tabaski bi nag xar dana gën a dugg ci réew mi. Mu nekk ab nimmiku boo xamante ni mu ngi koy def ci diwaanu yu réew mi, muy jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllug càmm gi, ma nga woon ca daara ngir xooli nag sàmmkat ya naka la ñu nekkee ak ni ñuy waajale tabaski bi. Foofee nag ba mu fa yeggee daal la mu fa gis nag doy na xel. Soxal wàllu gàtt yi, ñu ne 10,006 wàññi nañu ko foofee. Mu mel ni nag lu waaye am lu ne war ngaa mën a jotee ci am xar. Samba Ndiobène Ka jëwriñ ji di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Mbas meeg tolluwaay bi ci bisu tey ji ci réew mi, 138 la ñuy wàññi ci cas, 77 yi di ay jege, 41 nag bokk ci wàllante googu ñu xamul moom la ñu xayma ci altine ji. 639 ci test la ñu daal di def. Sénégalais yi nag namoon nañu ko lool. Kouthia Show delsi na gannaaw 3 weer mbaa lu ko jege loo xamante ne nag kon ma nga doon noppalu gannaaw ba nga xamante ne rek moom Kouthia moomu mi ngi doon jànkonteel ak jàngoro ji di mbas mi. Fa mu newoon nag fa la nekk ba tey. Xoromu reetaanlu Samba Sine mi ngi delloo njukkal sénégalais yi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dal nag jàmm ci xibaaru marax yi. Dañu koy doore rek ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñu soxla kayit ci ëttu àttekaay yi ñi ngi jànkonteel ak ñoom. Yooyee jafe-jafe bokk na ci tey ji lu ci mel ni casier judiciaire, jot ko jafe na, certificat de nationalité naka noonu, rawatina ak ñi nga xamante ne nii ña ngay waajal ab concours. Li ko gàllankoor nag bokk na ci grève bi nga xamante ne syndicat bi njaboote ñi yëngu ci wàllu yoon ñi ngi koy amal. Maymuna Njaay Jafara Ba ci leeral.
Bi mooy juróomi yoon muy jaabante Wakaam palais de justice bu Ndakaaru ngir wut certificat de nationalité. Dafa dem sax ba tiit ci concours bi nga xam ni war na koo amal, ñu koy laaj kayit boobule.
À chaque fois sama ñëwee nu ma tey suba, tey suba. Nationalité ay légalisé pour def recrutement armée moom lay def, mais su ma kiiwul, su ma ko légalisé wul, duma mën a déposé, te dépôt yi 31 juillet lay kii arrêté.
Niki soxna si ndaw bi moom it jafe-jafe boobu la am, muy ñaawlu bu baax grève bi nga xam ni yàgg na lool.
Dama bëggoon légaliser sama nationalité quoi, man ak sama copain bi, waaye dañ fi ñëw, gars yi ne dañoo grève quoi. Lundi passé tam ñëwoon nañ, gars yi nee na dañoo grève quoi. Xam nga loolu tamit dafa métti.
Bu weesoo askan wi nga xam ni dañoo am soxla ci tribunal bu Ndakaaru, avocat yi ñoom it grève bi yàqal na leen lu bari.
Man kese maa koy dund. Di nga ci gis ñoo xam ne dinañu ñëw dal sax ci seen avocat: lu tax jotuma sama këyit? Or avocat bi dem na ci cas boobu ma lay wax, dem nañ ba gañal nañ ko dossier mag yépp, jàppe nañ jugement, li des moom mooy ñu jël ko, mais amul greffier. Depuis un mois damay obligé souvent ma koy envoyé renseignement yi naan ko liiral journal yi, di nga xool ne kat grève bi jeexagul.
Lii nag terewul maître Dieng yaakaar ni ci cëppaandaw la dinañu am leen gënal.
Man yëg naa daal ci loo xam ne xam naa ni du secret, ndaxte ñun ki ñu jiite aussi borom nitu jàmm la, muy bâtonnier Laïty Ndiaye, ànd na ak conseil de l'ordre, ñu ngi ci def tànk jàmm ci suuf. Ñu ngi ñaan ak yàlla tànk jàmm yooyu ordre des avocats di ci dox, vraiment mu ànd ak waxtaan bi nga xam ne yëg nañ ko ne am na ci diggante kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk justice bi ak syndicat bi. Seen waxtaan yooyu mën a dem ba lépp am juboo mën ci am.
Laata ñu yegg foofu, ñi nga xam ni ñoo am seeni yitte bëgg ko dox fii ci palais de justice bu Ndakaaru, ñi ngi ñaawlu bu baax, ndax kat fi mu toll nii seen dara doxatul, jaabante nañu ba far sax dañoo tàyyi.
Amnesty Sénégal nag ñi ngi ñaawlu benn soxna soo xamante ne dañu ko jiiñ sàcc ba noppi jël nataalam dugal ci rek xarale yi. Loole nag ñu ne teguñu ko fenn, ndax bu ñu xoolee sax sénégalais yi ñoom nag dañoo jógtoo di fajal seen bopp, te loole ñaare mën naa indil gàcce ci nit ki, gàcce goo xamante ni giiru dundam la koy topp. La ca gën a yéem sax mooy léeg-léeg daañu dem ba faat ci nit. Loole yëpp nag Amnesty Sénégal di ko naqarlu. Seydi Gassama ne yegg na ba ca gendarmerie ak police ngir nag ñu ubbi ci enquête. Seydi Gassama, ñu teewlu ko ci micro Pafara Ñing.
Maa ngi koy ñaawlu, di woo askanu Sénégal encore une fois que dëkk bi dafa am yoon. Su dee nit daf la tooñ, na nga fexe ba jébal ko yoon. Yoon mooy seet, mooy saytu mbir mi. Su dee dafa am daan yu ñu ko war a teg, ñu teg ko daan yooyu. Marché yu bëri fii ci biir Ndakaaru ak ci Sénégal, feet yu mag yi su jógee, ku lu mel ni Korité wala Tabaski, jigéen yu bëri dañ leen di accuser ne dañoo sàcc ci biir marché yi, jàppaleen di leen toroxal, di leen simi, def leen parfois yaramu neen ci biir marché yi. Loolu am na ci biir marché ci biir Sénégal, te dafa jot pour que loolu arrêté. Dafa war a arrêté. Nit doomu aadama kenn waru ko toroxal, surtout jigéen kenn waru ko toroxal. Yoon moo ñu war a fajal, ndax yoon suñu fajaroon rek, suñu bëggee fajal suñu bopp, non seulement du baax ci ki nga xam ne moom la ñu tuumal, waaye du baax ci ñun. Ma jotee vidéo bi, man immédiatement dama saisir ay kilifa ci biir police, saisir ay kilifa ci biir gendarmerie, wax leen nañu ubbi l'enquête. Te ñoom ñëpp ku nekk nee na ma mbir mi dinañ ko saytu. Loolu bu weesoo tamit jokkoon nañu ak famille bi, te man nee naa famille bi que Amnesty dafa fas yéene jox leen avocat su dee dañu bëgg a porter plainte.
Ña nekk ca Centre national de ressources éducationnelles, boo moyul nag daañu leen génne ca centre boobu, ndax nee nañ nag Société nationale de recouvrement moo jël centre boobu jaay ko benn privé, te loolu nag teguñu ko ci yoon. Ki nga xamante ne kenn la ci kuréel gi taxaw lànk ne duñu jaay centre boobu, bokk na ci Charles Ons Ndiaye, mi ngi koy naqarlu bu baax a baax. Kàddu yi la dénk sunu naataango Cheikh Diop.
Dañ koy ñaawlu, neexuñu te bëgguñu ko. Moo tax ñu ne nguur gi na dakkal loolu, na ko dakkal, parce que amuñu, Sénégal amu ci benn intérêt. Parce que boo seetee mbirum jàng mag yi, boo jëlee 100, 54 ak lu teg jànguñu, te nguur gi li muy dugal ci xaalis ci alphabétisation dafa néew, motul sax, boo jëlee 100 motul sax benn 1%. Li amoon as néew CNRE ak prestation de service yi mu doon def da ko si yoon yokk. Mais yow motloo woo dara ba pare nga ne li nga amoon mu lay dimbalee da nga koy jaay. Dañ yaakaar ne loolu amul sens.
Ñu wax ci wàllug njàng mi ak épreuve éducation physique yi ñu ne nag dafay am, ñu njortoon sax ni dañu koy rek dàq mbaa ñu ba ko, waaye li ñu xamle rek mooy yooyu épreuve nag dafay mujjee am. Ñi nga xamante ne ñoom ay professeur lañu ba ci ndongo di professeur yi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllug rek tàggat gone yi bu baax a baax ci seen wàllug yaram, di tàggat yaram, ñu ngi koy ñaaru ndax jàpp nañ ne diir gi dafa gàtt. Ndongo yi ay weer a ngi nii ñu toog ci seeni kër. Lii nag ba moyul mën naa indi rek accident musculaire. Dañu ci ànd ak Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye.
Jamono yi lépp leer na, ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat ci baccalauréat bu atum ren nag daañu amal li nga xam ne rek moom moo di épreuve éducation physique ak sportive. Mu nekk loo xamante ni rek autorité éducative yi boole wuñu woon ko ci, ba tax élèves yu lycée Lamine Gueye di xam ne rek ne mbetteel la ñu am.
Dafa nekk loo xamante ne lu ñu bett la, parce que yaakaaruñ ko woon te tamit xalaatuñ ko woon, ndax ba ñuy ñëwaat pour ubbiwaat bi école bi nii, dañu waxoon que ni épreuve physique amul. Léegi ñun ñu toog ba dernier moment ñu gis affaire yi di jàll, ñu ne dañuy def épreuve physique.
Waaw, loolu daal lañ am si luñ bett trop, te suñ mënoon tamit ñu changé, ñu dindi décision boobu tamit, dina nekk loo xëy ne lu gën si lu gënal lay doon.
Bi coronavirus ñëwee ci réew bu Sénégal ba tey, li lee dañ ko génne woon ci xelu ndongo yi. EPS bokkul woon ci matière yi nga xam ne rek moom la ñu war a amal ci bac bi.
Ñu ngi préparé wu moom, bu ñu demee suñu kër ñu ngi préparé wu par rapport ak tenue yi ak di defaat quelques exercices pour ñu rappeler wu waat ci affaire yi. Comme que nee nañ affaire yi wàññi nañ ko, amul gym, dañuy def rek course obligatoire ak des kii nii saut dañ koy choisir soit saut à l'hauteur wala saut à longueur. Ñu ngi ciy préparé wu nag bu baax.
Élève bu préparé wul, deful cours tamit, nan lay mën a subitement def épreuve physique bi? Parce que loolu mën na créer ay danger tamit.
Préparation bi nga xam ne rek mën nañ koo def ngir rek daal di amal éducation physique et sportive yi nag mën na leen indil ay gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram, bu ñu sukkandikoo ci professeur éducation physique bile.
Mën nañ cee jëlee ngaañ, te ngaañ boobu xëy na mën na leen tere sax def épreuve yi. Donc li ñu mën a def daal mooy looloo fi des sax. Xaar bu ñu leen wooyee jour examen bi, balaa ñuy mën a def dara ñu xaw a yëngal seen yaram tuuti ba yaram bi xaw a tàng, doog a mën a jàll ci natt bi.
Épreuve yi daañ ko door niki jeudi, mu nekk premier test boo xamante ni rek ñile daañ ci sëgg fileek ñuy xaar li nga xam ne rek moom moo di épreuve orale yi ak itam écrite yi ci weeru août bi ñu dëgmal.
Ñu koy jaajëfal Cheikh. Ñu wax rek ci wàllu xar yi yegg nag ba fële ca diwaanu Ndar. Ndar goog nga xamante ne diggam ak Mauritanie frontière moo ca dox. La ñu ca seetlu nag mooy xar ya ñu ngay dugg naam, waaye lim ga ñu soxla dëgg-dëgg gis guñu ko, ba tax na nag ñu ngay njoxt ni boo moyul sax xar ni ñu koy xaaree nag ren du am. Waaye luñ ca mën a jàpp rek, ñoom di sàmmkat ya fekk baax nag ca Mauritanie nee nañ dara waralu ko lu dul mbas mi. Dañu fay fekki ju Seynou Diop.
Ndar ku nekk xam na ni ay junni junni xar ñu daan jóge ci Mauritanie ngir mën a ñëw fii ci diwaan bi. Ren jile nag ñu gis ni mbir yi dafa xaw a am tuuti tekk tekkaaral bu ci am. Naar yi nga xamante ni ñoo jóge ci Mauritanie, ñoom la ñu wax mooy coronavirus bi moo ko waral. Ñu jàpp ni sax ñu ci bare dañu mel na ku ragal.
Wante xar ren bi gaa bariwul, xar ren bi dafa mel ni ko amul. Xaw ma nag ndax dana ñëw wala du ñëw. Ñi dafa def ni frontière du ubbi ren bi, bàyyi nañ. Léegi nag ñu dem ba jëgg tabaski bi mu naan ma ubbi nañ ko, ah ubbi nañ ko nag, fan ngeen fan ngay am xar te foo koy defar, te foo ñu am weer wala ñaari weer yaa ngi koy defar.
Bariwul nit bariwul. Yaakaar naa ni ñëwagul ba léegi wala ci damay ragal feebar bi wala ak yooyu, loolu mu tax yaakaar.
Ci Ndar nag ñi nga xamante ni ñooy jaay xar ñoom it daal nañ cey àddu. Ñu ci bare ci ñoom la ñu gis mooy nit ñi ren jile amuñu xaalis.
Metti si ñun trop ndax daaw ni mu yombee woon si ñun, ren moom dafa xaw a métti ndax daaw heure yi nii sunu xar yi, sunu presque ñu naan ne sunu gënal xar yëpp jar na. Ren nag moom dañuy débrouiller ak ñoom ak clients yi quoi.
Ñoom ñi nga xamante ni sax ñooy jaay xar jóge ca Mauritanie, leneen loo xamante ni daan nañ koy njàmbaas si mbir mi jëm na ci wàllu jafe-jafe bi ñuy jot ci yoon bi. Ñu ni lu jëm ci wàllu càcc gi léegi dafa bare, tax ñu ci bare ragal.
Frontière boo àgg Medina Ndiaye, foofu la am problème. Affaire bi gaa ñi dañu ragal.
Ah kon nit ñi dañu ragal.
Waaw, boo fekkee ni am na ay nit yu bari mën na ñëw, waaye boo fekkee ni kenn wala ñaar ñëmul.
Région bu Saint-Louis lañ fi gis ci ay xar yu fi ñëw ci kàddu ministre bi toll na ci 7000. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy jaay xar jóge ca Mauritanie nag, bala ci kenn di egg ci gox bi daañu def li ñu duppe ay test. Mu doon nag lu ñuy rafetlu, waaye nag leneen loo xamante ni askan wi ñu ngi koy tiit mooy wàllu xar yi. Ñu ci bare sax jàpp ni ren jile dina manqué.
Ousseynou Diop, jëruñ ji dénk càmm gi nag mi ngi wëyal nemmeeku bi muy def ci biir réew mi. Yeggoon na fële it ca Daara. Daara goog it ñu wax ci wàllu xarma foofee la ñu fa nemmeeku mooy 10,006 ci gàtt nag ma nga fa. Mu mel ni kon nekk na fi it ci njëkk yoo xamante ne jàpp nañ ni ku ne war nga caa mën a jotee. Jëruñ ji di Samba Ndiobène Ka, ñu teewlu ko ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Tey ñoo ngi ci région de Louga, au niveau du département de Linguère, au niveau du marché hebdomadaire bu Daara, mooy luuma bu Daara. Sant Yàlla nag ñoo ngi fi ñibbi jóge Daara dem Touba, war a jàll Kaolack, jàll Thiès comme marché Sawaxaay ak Thiès dem Dakar. Waaye ñoo ngi génn département de Linguère très satisfait parce que fekk nañ marché hebdomadaire bi mu fees delli xar et Yàlla def aussi mu nekk ay xaru qualité. Daaw métit bi am na lool parce que nag kenn ku ne xam na nooru daaw bi noor bu métti la. Màngaan yi mu ñu woon ñibbisi te taw gaawul ñëw, kon c'était pas évident pour ñenn ñi. Waaw, comme ni ma ko faral di waxee mooy que ni kenn ku ne xam na tabaski luy tolloog 75 milliards ci benn bés la ñuy consommer ci biir réew mi. Loolu manne financière bu am solo la. Moo tax nag ñuy lancer un appel à l'endroit des opérateurs, à l'endroit des éleveurs, pour que kenn ku ne ci ñoom am yaqin que ne réew mi dañ koo bokk te mënuñ koo séddoo, kon ñu bokk koo mën a defar. Kon ñu yombalal doomu aadama yi, yombalal consommateurs yi ngir loolu noonu ñuy indi am ñu ci mën a jot. Waaye yombalal également du wax nit ñi nañu bazarder seen alal, mais damay lancer quand même appel boobu pour kenn ku ne xam ne événement bi ñu jëm événement religieux la d'abord.
Loo xam ne nag événement religieux la, wax dëgg fa yàlla jàppalante ngir yàlla da ci am solo et ñoo ngi lance appel à tout le monde pour que loolu noonu maanaam incha allahu taala. Mu ngi toll ci 15 000 à 16 000 têtes. Sant yàlla, lu am solo la te xar yooyu yëpp jëmul fenn lu dul ci marché finaux yi.
Ñi ngi ko doon wax ci suñu xibaar yi weesu, dañu koy biralaat. Xar nag mënta rek wàll doomu aadama jàngoro yi mbas mi, waaye nag mën na ko indil. Bu ñu ko déggee nag mu doon loo xamante ne doomu jàngoro ji mën naa jaare ca xar ma, moo xam karaw yalaak ak lu mu ca mën a doon. Kon nañu moytu saa su ne di raay xar yaak loolu. Daal mooy li nga xamante ni moom mooy solo si. Mu nekk nag ab gëstu boo xamante ne Mohamed Samb àndoon na ci ak Gervais Yaw.
Lii nag nekk na loo xamante ni si lu mot a moytu la, làmbatu ak saytu xar bi di xool ndax mat na tabaski ci jamono boo xamante ni si mbas mi mu ngi fi gën di bari, ndax jur gi ci wàllu boppam mun na nekk loo xamante ni dafay lawal doomu jàngoro bii di coronavirus.
Donc tey bu ñu dajee ñun ñëpp ci xar yi, nit mën na am doomu jàngoro bi sëqët wala mu tisooli, am ay ndox wala ay ndox yuy génn ci bakkanam wala ci gémminam yoo xam ne mën na dugg ci karawu xar yi, wala nit ki aussi sëqët ci loxoom, yor doomu jàngoro bi ci loxoom, laal xar yi, laal bi laal xar yi mën na bàyyi doomu jàngoro bi foofu. Ba tax na aussi tamit keneen tamit mën na ñëw jël xar boobu yóbbu ko këram, yóbbu doomu jàngoro bi këram, te aussi tamit le fait mu laal ko, su fekkee raxasul loxoom rek, mën na indi doomu jàngoro bi këram.
Kii di Ousseynou nag moom xam na ni yëf yi nekk na lu doy waar ci jamono bi ñu toll ci mbas mi, ba tax na képp ku war a dugg ci place am ngir jënd xar, moom lim lay njëkk a digal moo di nga takk masque, boole ci it nga raxas say loxo ba mu set.
Mënuñu jaay xar sans pour autant ñu tënku ci li nga xam dañ ko jël te muy mesure barrière yi. Bon, moo tax ñu jël suñu matuwaay ba kuy dugg fii da nga koy respecté. Bon, xëy na da ngay gis dispositif lavage de mains yi, mais li ko jiitu mooy il faut obligatoirement mu takk masque, raxas ay loxoom. Encore bu duggee fii, waxuñu ko, mais on a mis des barrières pour respecter aussi la distanciation. Même ak contact xar yi sax, dañ def lépp pour ñoom bañ am benn contact xar yi.
Ki nga xamante ni si xam-xamam dafa màcc ci lépp loo xamante ni si nit ñi dañ koy jëfandikoo ci wàllu lekk, moom nag jàpp ne ni rek faaw ñu gën a dëgëral li nga xamante ni moo di taxawaay bi ñeel xeex mbas mi ci mbooleemi bërëb yoo xamante ni si ñu ngi fay jaayee xar.
Ba tax na ñu ngi recommander nit ñi ñuy raxas seen loxo ak saabu bu baax a baax, et puis di sol ay masque, di éviter aussi tamit vraiment bu fekkee da nga am ay mandarga yoo xam ne xaw na nduróog coronavirus, nga éviter di jege xar yi, parce que boo leen jegee mën nga bàyyi doomu jàngoro bi ci seen karaw te nit ñi mën nañ ko wàllante.
Kon nag leer na naa ñi ni xar mi ci wàllu boppam nekkul loo xamante ni si mun na wàllee mbas mi di coronavirus, waaye jur gi ci wàllu boppam mun na lawal doomu jàngoro ji. Ba tey fii ci Sénégal nag mel na ni ñu ëpp ci askan bi ba tey dañuy fàtte li nga xamante ni moo di digley kër docteur ngir mun a mucc ci mbas mi, te loolu nag faaw ñu amal ko ci mboolemi bërëb yi nga xamante ni ñu ngi fay jaayee xar ak tabaski bii di ñëw.
Ma ngoog muy lu mat a bàyyi xel mbas moomu sax ak tolluwaay bi tey ci réew mi altine ci maanaam test yi ñu def nag 138 ñoom ñoo amee jàngoro ji, 41 nag bokk ci wàllante googu ñu xamul, 97 di ay jege 639 test la ñu def nag ni ki tey ji 54 ci aji tawat ga wér nañu ba génn, 34 ñi ngi ci réanimation, ñett nag ñoo ñàkk seen bakkan démb ci dibeer ji. Ñu daal di rek kon des ci mbas moomu, waaye ci beneen wàll wax naa ko sànq ci ponk yi muy Kouthia Show mi nga xamante ne nag Sénégal yi gën namoon nañu ko lool, ñu gën ko xam ci Kouthia, turam dëgg di Samba Sine, dellusiwaat na nag ci anam yoo xamante ne anam yu neex la fa mu newoon nag fa la nekk ba tey xorom mu reetaanlu muy nettali fi mu jaar ak mbas mi, waaye du tee ma ngay dénk ay kàddu Sénégal yi. Fatima Touré.
Nag la Samba Sine alias Kouthia daal di marqué li nga xam ni moo di retouram ci petit écran bi, moom mi nga xam ni mooy humoriste bi daal di ñëwaat ci fan yi nga xam ni rek daal na koy jànkonteel gannaaw bañ ko waxee ni da nga amee li nga xam ni moo di coronavirus.
Mënu ma nekk ci sensibilisation di ko sensibiliser naan ko moytu leen ko, danañ la daan yow coronavirus, dañ la fukki ba may wax loolu, ndekete moom mu ngi ci man, daa di may daan yóbbu ma hôpital, man tam ma daan ko daa day génn. Lu ne dégg naa ko ci, dafa diabétique, dafa am lii, dafa am lële, lu ne wax nañ ko, waaye yàlla rek moo xam te yàlla génn na ma, alhamdulilah, maa ngi sant yàlla actuellement nii, macha allah, je me porte très bien.
Nekkoon ay moment yu metti ci moom sax, wante moom mu jàpp ni rek sénégalais yi jàppale nañ ko bu baax.
Li ma njëkk a marqué mooy asthmatique bi ñu doon wax ci nit ñi, maanaam nga génn ñu lay daw, man daluma te dalul sama équipe. Li ko waral mooy parce que xëy na dañu dul yéene di la gis di la daw, te loolu damay rafetlu ñi nga xam ne ñu ngi koy def, mais xëy na am na ñoo xam ne lañ ko déggee woon feebar bi ak niñ ko doon waxee moo tax ba bu ñu la gisee nga am ko ñu lay moytu.
Mais gis nañ ne Sénégalais peut-être dañu xaw a délaissé wu tuuti, loolu moo tax xëy na nit ñi ragalatuñu koo xam ne dafa feebaroon génn.
Comme niñ ko tàmmoo di gis ci ay waxinam wante tamit ci jëfinam, moom mi la sax daati ñaaxaat sénégalais yi ñu daati gën a respecté li nga xam ne moo di mesure barrière yi.
Nañu moytu bu baax a baax a baax a baax yàkkal tànk ak dem ak ñaani ndéwénal xale yeeg dugg kaar yi, wàcc clando yi, yéeg ak wàcc yi, mu am dem ak dikk jaxasoobe ak je m'en foutaise bi. Pour ñoom rassemblement public la war a doon, rassemblement ci biir néeg sax dañ ko war a aaye. Képp ku gis kuy tëgg tama seen koñ nga dégg ragada ginde gin gin booleel.
Ñu testé ko woon positif ci mois de mai bi ñu génn, moom artiste comédien bi daal di toog 20 fan ci soins intensifs. Tey nag moom mi le nga xam ne sax nee na wér na bu baax, di ñaanal sénégalais yi rek ñu daal di gën a am considération ci ñi nga xam ne rek ñoo wér ndax coronavirus.
Dooraat ak jàmm ñu ko koy ñaanal Fatima Touré, jaajëfal la yow it, sant leen yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Aram Touré, ma bàyyi la nga wéyalaat ci soir d'info.